Ñëpp ndëkk ay ndawu Thiès, dëkk Thiès. Ci groupe bi nag ñu doon teg suñuy dërëm, defoon collecte, ñu woon lu waay am na ñëw participer ko. Ku nekk sa ñaq nag nga daal di ñëw participer ci, ñu daal di koy jëndee ay détergent, ay madar, ay eau de javel, ay bouilloire, ay satala. Ñu ni nag dañuy ñëw ci daara yi nga xam ne fa lay xale yi di nekk, ñu jàppale leen ci, mu nekk suñu participation, parce que ay doomu Thiès lañ. Feebar bi dugg na Sénégal, ñu ni tamit ñu ni nañ fagaru parce que moo gën faju. Di sàkkuwaale tamit ñaan ci yéen. Am nañ yaakaar que ni bu ñu ñaanee suñu borom nangu ko. Donc ñu ngi sàkku ñaan ci yéen, ngeen ñaanal ñu feebar bii nii suñu borom génne ko Sénégal. Ñi ko jot a am, Yàlla nañu wér ak jàmm, ñi ko amagul, Yàlla leen suñu borom muccal. Ni ñu ko defee nii nag, def nañ ko ci fanweeru daara yi ngi nekk Thiès. Am na 10 yoo xam ne dañ ko jël fii ci commune nord, jël 10 ci commune est, jël 10 ci commune ouest. Ñun déplacé wu nag ànd ak ñun suñuy naataango ñëpp, ñoom Cheikh Ndoye, Bass Sey, Bara Faye, Fallou Bal, ñu daal di ñëw fii nii ci au niveau de la Babacar Gueye Mbaye, ñëw fii ci commune nord pour 10 yi nga xam ne dañ ko jël ci commune bi, ñu mën leen kaa jébbal. Sàkkuwaat ñaan bu baax a baax, Yàlla nañu Yàlla muccal ci jàngoro bi. Ñi ko jot a am, Yàlla na suñu borom wéral leen bañ delluwaat seen kër.
Kontaan nañ bu baax, ñu ngi sant bu baax. Di wax ne moom lii rafet na loolu, dëgg Yàlla. Ñu ngi sant bu baax, ndax mën ngeen ko yóbbu feneen, waaye teraanga moom lum tuut tuut kalu ko indil, maanaam bu fekkee gor nga day bëri si yow. Waaye lu mu bëri bëri tamit, maanaam te kalu ko indil yéenewu la ko moom, daanaka day tuut si yow. Loolu nag maanaam dañuy sant bu baax, ndax lii bëri na si ñun, ndax lii bokk na si nga xamante ne mooy tax feebar bi maanaam du la daal, ay jumtukaay la. Lii rafet nañ ko baax a baax, ndax fagar moom daa gën faju. Na am ngeen yéene ak pas-pas indi ñu ko, dañ koy naw bu baax, ndax bëri nañu loolu si ñun. Ñu ngi sant bu baax di gërëm daal, ndax bëri na loolu si ñun daal. Waaw, dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax ci jumtukaay yi ngeen jox, nga xam te ne day tax jàngoro bi du maanaam du laal doomu aadama, day tax maanaam man see fegu. Kon ñu ngi sant bu baax di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu jàppale leen seen kii bi ba ngeen am si ndam. Ñu ngi kontaan bu baax.
Xam nga daara moom siwo bee laa duy ndox. Wut saabu teg. Ci lañu doon sangu ak di ci raxas seeni loko. Gis nga seen pot yaa ñu yelwaane. Eau de Javel ak ndox laa ko raxasee ba mu set. Seen yére yaa nga nee ma xooj di fóot. Xam nga daara nag moom il faut ñu jàppale ko, dimbale ko. Fu ndimbal feeñe rek a nga boole nu ci. Nun moom noo ngi ci kawam. Saadi bu jëndana benn butéel. Buñ demee ñëw de leen jëf 400 la ko jënd pharmacie. Ku ñëw mu sottil la nga raxasu. Loolu daal ci la nu ne. Yal na Yàlla dàq feebar bi ci barke Seydina Muhammad. Alxuraan bi rek nag moo koy dàq, du leneen. Nun ñëpp nan dellu ci Yàlla. Waaw, jara ngeen jëf. Yal na leen Yàlla def magi lislaam.
Boo gisee lii tey mooy tawat si nga xamee ni lëmbee na àdduna, muy coronavirus. Ñun nag ab groupe WhatsApp lañ ñu naan Allo Présidence. Groupe bi dañ ko créé di ci waxtaan. Bi tawat ji amee, ci la ñu xalaat ni mbir mi nekkatul combat gouvernement bi, mais combat bépp sénégalais la. Waaye ñu fàttaliku ci ñoo xam ne nag ñaari dañ dul am ku leen jooyal, muy daara yi, wala mu nit ñi di leen mbubboo, di demander ji ay financement, di ko dem dugal ci leneen. Ci la suñu rakk yi ñu àndal am xalaat bi ne par rapport ak coronavirus bi, tëj nañ école yi naam, tëj nañu yenn bérébu dajalookaay yi, waaw, mais daara yi nag ñoom kan moo leen war a taxaw? Ci lañ ne nañu def ci suñu biir cotiser suñuy déem ak suñuy daqaar ba am loo xam ne ciblé nañ 30 daara fii ci Thiès, muy Thiès Nord, Thiès Ouest, Thiès Est. Jël la ñu am indi ko, sensibiliser leen, xamal leen ni tawat si ñuy wax lu am la te fagaru moo gën faju. Indi la ñu am jox leen ko ngir xale yi di ci mën a raxasu saa su nekk, ndax dafa bokk ci tegtal yi nga xamee ni docteurs yi ñu ngi koy wax, ak ay eau de javel ak ay gel ñu koy mën di jëfandikoo. Di sàkkuwaat nag ci yéen ñaan fi mu nekk nii, ndax ñaan jug ñaan jot na, jot na fi mu nekk nii. Te gannaaw ay way ngëm lañ, ay doomi daara lañ, lu ñu tënku tënku ci mbiri nasaraan, ay doomi daara lañ. Danañ dellusiwaat nag ci yéen, sàkku ñaan fi yéen, ngeen dàq tawat si. Waaw, tawat si moom fi mu nekk nii lëmbe na àdduna, li ñuy wax xajul ci ñun, waaye nag li ne fi yéen mu dik ñaan xajul si tawat si. Kon ñu ngi ñaan ngeen gën ci ngeen gën ñoo jàppale, ngeen gën ñoo ñaanal ba tawat si Gaaw génn Sénégal nu mu gën a gaawee, génn àdduna bi, ba Sénégal sax Yàlla mën a may ay doomam ñuy dimbali fi mu nekk nii ñi nga xam ne dañoo nekk ci bitim réew lu jëm ci tawat gi. Loolu daal ñu ngi koy sàkku ci yéen fi mu nekk nii, di leen gën a ñaaxaat, yéen a ngi ci sax, ngeen gën a ñaaxaat, ngeen gën a taxawaat xale yi, ndax ay moomin lañ, te it ay jàngalekatu alxuraan lañ, te dañ leen a soxla ñoom, dañ leen a soxla. Waaw, ñoom ñoo leen di wuutu. Kon ñoom it seenug wér, seenug wér-gu-yaram ak seenu kaaraange, tey ñëpp dañ cee war a taxaw, ñëpp dañ cee war a jàpp. Loolu daal moo tax waa Allo Présidence ànd ko ay doomi Medina Fall yi, ku ci mel ni Baara Faye, Basirou Sey, Massaer, ñoom Fallou ak Babacar Gueye Mbaye. Ñoom ñooy équipe bi nga xam ne ñoom lañ dépêché Thiès Nord ngir ñu war a cibler 10 daara. Fii mooy ñetteel bi daara bi nga xam ne def nañ ko. Ñu continuer sàkkuwaat ci yéen ñaan bu baax a baax, ngeen jégal ma ci kàddu.
Leen nuyu, di leen siyaare, di leen baal xaq te di leen baal xaq, di rafetlu jëf ji bu baax a baax, di ñaan Yàlla liñ ci yéene te lépp doon aw yiw rek, Yàlla defal ñu ci tawfeex, ñu am ci lu kawe njort. Koy tawat ji, ñaan suñu Borom yemale ko fi. Kenn sikk sakkul ne lu am la, ñaan suñu Borom yemale ko fi. Ab jullit nag bu li amee daa gën a war a delluwaat ci Borom. Jullit bi sax fu mu toll daa war a di nekk ci Borom, di jëfe ndigalam, di bàyyi ay tereem. Waaye lu mel ni bu amee, jullit bi dañoo war a gën a tiit, gën a delluwaat ci seen Borom, gën a toroxlu, gën a toroxlu bu baax a baax, di jàng alxuraan, di jëfe ndigal yi, wattandiku tere yi. Te ndigal yi ak tere yi nag lépp fekk nañ ko ci alxuraan. Waaw, digle li mu digle, li suñu Borom digle ak li mu tere lépp mu ngi ci biir alxuraan. Waaw, kon ku ko jëfandikoo rek, Yàlla la mën na la musal ci tawat ji.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare ci turu daara ji yëpp, te itam di leen ñaanal jéego yi ngeen di dox, yal na leen ci Yàlla defal ndam ci barke alxuraanu karim. Ñu di ko rafetlu bu baax a baax, ndax tam képp ku naa la setal, defe naa ni jàmm la la bëggal. Képp ku lay ci ñaax tam, rawatina di la ci indil ay bagages tam, kooku yéene na la jàmm. Kon nag jàmm jooju ngeen nu yéene, ñu yéene leen ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Li nga xam ni tam mooy tawat ji ñuy wax ci réew mi te mu yéeme lool, Yàlla na ko fi Yàlla dindi, te dindi ko ci mboolem réewu jullit yëpp. Barke alxuraanu karim, Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Seen mbooloo mi tam nga xam ni noonu nga ko waxee, waaw, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam te defal leen ci ndam ci barke alxuraanul karim. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi sant bu baax tam, wax dëgg Yàlla fi ngeen ñëwee tam, maanaam yaakaaru na, ndax da ngeen ñëw fekk nuy julli, ngeen xaar ba noppi ngeen jooxal liggéey bi. Kon loolu itam ñu ngi ciy rafet njort bu baax a baax. Yàlla na Yàlla fay leen te fay nu te defal nu ngën gi liggéey. Waaw, li ngeen yaakaar ci alxuraan ji bu koy defal ndongo yi daal, Yàlla na Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort. Jërëjëf Sey, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Donc panel bu ñu naan Allo Présidence mooy ay ndawi Thiès donc yoo xamante ni ñoo dajaloo ci benn panel. Donc à chaque fois lépp loo xamante ne nii xew na ci dëkk bi, surtout à Thiès, dañuy jéem a xool taxawaay bu ñu ciy am. Donc par rapport ak maladie bi nii tamit, Allo Présidence, les membres ñoom ñëpp ku ci nekk contribuer nga à hauteur de li nga am. Ñu dajale loolu noonu yëpp, jënd ci ay détergent ak ay matériels yoo xamante ne nii dinañ ci mën a dimbali daara yi. Donc on avait ciblé 30 daara au niveau de Thiès, donc zone bu ci nekk 10 daara. Donc actuellement ñi ngi zone nord, donc ci daara boo xamante ni mi ngi nekk diggante Taaxi Kaw ak Ngent mun naa ni. Donc choix boobu noonu tamit du choix bu fortuit quoi, parce que tamit mënuñoo wër daara yëpp yi nga xamante ne nii ñu ngi ci zone nord bi, mais au moins am na yoo xamante ne nii ciblé nañ ko pour indi suñu contribution, indi suñu participation par rapport ak xeex bii nga xamante ne nii Sénégal yëpp la yitteel. Donc encore une fois, Allo Présidence mi ngi tàllal ñëpp loxo, donc à ce que ñun ñëpp ñu mën a jàpp continuer combat bi nga xamante ne nii mooy xeex coronavirus bi fii ci Thiès. Ñu ngi sant ñëpp, di remercier ñëpp, di lancer appel tous les autorités pour ñu jàpp ci combat bi, xamante ne nii problème bi àdduna bi yëpp la lëmbe, donc rawatina Sénégal, rawatina Thiès. Donc di insister encore par rapport ak mesure d'hygiène yi nga xamante ne nii les autorités sanitaires tegtal nañ ko. Donc ñu xamante ne nii mbir mi mbiru ñëpp la, ku ci nekk war nga def une prise de conscience, donc jël say responsabilités, aar sa bopp, aar sa famille, aar sa waa gox. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax.
Di leen gërëm, di rafetlu aussi taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko aussi, fekk ñunu Ñu ngi ci kéemtalaay ni ñu sañu kattan fu mu ci toll, ndax comme li ngeen ko waxee rek, adduna bi yëpp ñoo taxaw pour xeex. Kon xeex bi ngay xeex, xeexaloo ko kenn, sa bopp nga koy xeexal, yaa ngi koy commencé nag sa biir njaboot. Comme daara la aussi, bi ngeen ñëwee participer ci li ngeen indi ci daara ji, ñu ngi koy rafetlu, waaye daf fekk ñun it loolu suñu taxawal la, ndax comme daara la, fekk njaboot bi muccuñ rek, ñu muccuñu, ndax daara bi ñu ngi dem ci nit ñi, ñu ngi jokkalante ak nit ñi, ñu ngi ñëw ci ñun. Kon nag bu fekkente ne ñun ñu ngi am taxawaay boobu, ngeen jóg def taxawaay bu mel noonu pour jàppale ñu ci taxawaay boobu, te ñun xaaruñ ci état, xaaruñ ci dara, xaaruñ ci waajur yi, day fekk suñu moyen bopp wala comme ni ngeen jógee nii, première fois ñu mus a am ku mus a ñëw participer ci suñu daara, musta am. Depuis 15 ans ñu ngi ci daara, waaye kenn mus cee participer, suñu programme bopp rek. Kon ñu ngi rafetlu taxawaay bi, mu rëy ci ñun trop, ndax bu fekkente woon ñëwut woon ñu ngi suñu programme, mun na am ñu moo gën a métti wala lii génn lu mu néew néew suñu poste lay génn. Waaye comme def ngeen ci programme bu mel nii, def ci participation bu mel nii, ñun dañ koy rafetlu ba pare di leen ci gërëm, di aussi xam aussi bàyyi ngeen nitu daara yi xel, bàyyi ngeen ñu aussi xel ci lépp lu ngeen di def. Comme lii jóg na, ngeen njëkk a xalaat daara, te néew di doo am na ñeneen ñu di néew doole yu nekk ci koñ yi wala nekk ci gox gi, waaye yéen ngeen xalaat daara aussi, ngeen boole ci suñu daara bi, ñu ne amal nañ leen sant, am nañ leen gërëm.
Ñu ngi rafetlu seen teewaay ci lii, di rafetlu seen ndimbal, ndax sant gi rek mooy bàyyi gi ngeen bàyyi xel daara ji, xam yëg ne daara jaa ngi fi rek. Loolu rek sant Yàlla la. Même su fekkoon da ngay ñëw ak loxoy kese sax, waaye yëg gi ngeen yëg daara ji rek ba def ko seen xel ba mën a egsi rek, loolu lañ koy sant Yàlla. Ndax mënoon naa ñàkk. Loolu kon li muy tegtale mooy yow yaa ngi bàyyi xel daara ji. Kon boo gisee lu mel ni nga ñodd ko indi ko ci daara ji, loolu day gën a dalal suñu xel. Tey daara ji ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xëy na maa fi nekk di jàngale, doon jëwriñu daara ji, waaye su ma fi nekkee ci biir it, yéen ñi ci biti laa fi nekkal. Kon yéen ñi ci biti it, yéen a mën a nekkal daara ji ci biti. Kon bu ñu leen nekkalee ci biir, ngeen nekkal ci biti, yaakaar naa loolu day gën a baax rek. Te feebar bi moom ñëpp dégg nañ ko. Kon lii bi ngeen ko defee ngir cet gi mën a yokk ci daara yi, ndax daara yi maanaam day dajale mbooloo, mbooloo fi nekk mu bari. Kon lii day bokk ci li nga xam ne moo leen dimbali. Kon sant nañ ci bu baax a baax, gërëm nañ leen ci, di ñaan Yàlla fi nga xam ne bëgg ngeen seen site bi egg fa, yéen a ko xam, yal na Yàlla yokku leen ko ba mu yaatu lool lool comme ni ngeen ko bëggee.
Képp ku nekk si doomu aadama war nga ko njëkkee sa kër. Soo paree gox ba nga nekk, war nga jug di sensibiliser nit ñi pour ñu xam ni lii kat dal nañu, te ñun pays sous-développé la. Comme pays yi nga xamante ne ñoo ñu ëpp doole, nekk ay pays développé, lu mel ni ay France, ay Italie, lu mel ni ay Chine, ëpp ñu fuuf, ëpp ñu ay moyens, jànkonteeg feebar bi ba am si ay jiixi jaaxa, sàkkantuma ak ñun ñi nga xamante ne ay pays sous-développé lan. Donte nag nit ñaa ngi wax que ni feebar bi, pays yi nga xamante ne dafa am tàngoor du ñu sonal trop, waaye fagaru moo gën faju, Wolof Njaay ko wax. Sénégal nag doon na dëkk boo xamante ni nit ñi gëm nañ Yàlla, doylool nañu aussi wasila yi fi nekk si ñaan si lépp, waaye lu ñu ñaan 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 nanu fagaru tamit. Te fagaru googu soo gisee ñu dem si daara yi, dañ leen si yaakaar yéen yi nga xamante ni yéen a jiite daara yi, pour que au moins doomu jàngoro gi ñu mën ko xeex, Yàlla musal ñu ko. Ñun nag danoo jàpp ni bala la, bala nag moom ñun jullit yi suñu booloo suñuy xol, boole suñuy kii, def lépp, Yàlla dinañu si musal. Moo tax bi ma Masseer wooyee rek, damaa woo directement ñi nga xamante ni man ak ñoom si wàllu politique dëkk si koñ bi dañuy ànd, muy Nasser mi, Zidou xam naa mi ngi ñëw, bi ma koy woo daf fekkoon mu nekk service su yaayam. Aram aussi woo naa ko, Aram laa yoon woo naa ko au moins, parce que lii doon na geste boo xamante ni dañ ko war a magnifier. Sëñ Basirou, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Allo Présidence ak ñun ñu bokk, kii de jaamu Yàlla la. Te suñu dee politique, ñun ñëpp lii moo ñu tax a jóg, parce que politique xëy na ñu bëri ñu ngi koy dégg, mais du loo jëli dugal sa poche, waaye loo jël yóbbu si askan bi la. Te lii nag doona ko, li ma si gën a neex mooy à l'unanimité, aussi bien que muy parti politique bu président de la République jiite, que muy opposition, que muy kilifa diine yi, que muy kilifa aada yi, ñëpp ànd nañ mànkoo ni kat ni lii moom danoo war a taxaw taxawaay bu dëgër pour jële ko fi si lu mu gën a gaawee. Donc pour bañ a guddal, parce que ñii kat si suba ba léegi ñi ngi si yoon boobu ba léegi, ñi fi bi mooy fukkeelu daara bi, comme ni ko sëñ Bassirou waxee, ñu fiy ñëw.
Ak lii ngeen di dox mel ni yitte la ci benn doomi Sénégal bu ne tey pour mu xam li xew. Léegi dama ciy werante kenn sama buntu kër, dama ko seen muy ñëw, moo xam ne sama wëllëre la, may dugg Ngir bañ a saafante boobu, loolu laa si jublu woon. Waaye dama doon bëgg waxtaan am suñu diggante. Moo xam mu ne ma loo may dawee, ma ne ko dawuma la. Ma ne ko dafa am lu réew mi réere réere, muy li xew. Te Yàlla dogal maa ngi suivre télé yi, nu mu guddi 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 gi sore sore, maa ngi déglu rajo. Waaw, ba tax na lii te gis naa ni muy avancé, ni muy développé, jéggi na dayo, jéggi dayo boo xam ne xam naa ne suñu réew yi attanu ko. Te metti na foo ko takk nag, metti na ko. Nun taalibe na xër nañu xër boo xam ne koo ci wax day jàpp ne danga koy dawal nga, waaye ñun ñoo mën a dimbali suñu bopp. Lii lii ak lii moo koy saafara. Yàggul, 15 fan la. Lu ñu tere doon la ñu doon, lu ñu tere suñu pas-pas kenn mënu ko wekk. Waaye nit foog muy demee xelam, foog muy laytaay li xew lan la. Li xew nag kenn mënu ko xam, ndax loo xam ne amuñu garabam. Su fekkee ne même ay pexe yu ñu tàmbale woon la, pexe bi dem na bu ëpp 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 réew àdduna bi yëpp doole. Donte nu fekkoon ñaari réew a ko doon jël doon ko xeexee, wala moo xam nu mu mel xaw ma nu mu doon, pexe bi ëpp na doole fu mu toll àdduna bi, ndax amul saafara. Italie fu mu toll wutatuñu maanaam ku ñu sauvé. Su fekkoon ñaar dañoo ñëw ni maag lu ma Yàlla baal, maag sëñ Mbaye mi, Baye Cheikh, man dañuy fexe nu ma faatoo kii mucc. Foofu la ñu toll léegi. Tey Cuba dépêché na tey sànq, maa ngi leen di suivre, ay médecins yu bare yoo xam ne jamono crise Ebola bi ñoom Yàlla daf leen a may xereñ ci loolu, yóbbu leen Italie ba ñu def ay hôpital yoo xam ne ay base yu militaire yi di monter comme yu am Touba. Kon nga xam ne fu mu toll affaire bi daj na fépp.
Ci njiital Sëriñ Basiiru Sëy ak àndandoom yi mu àndal, gën cee ràññee Sëriñ Basiiru Sàll di doomu colonel Sàll, nga xam ne seen lépp daara ja la. Baayam laata muy génn àdduna wax na ma dégg daje bi ñu mujjee daje, moo ñaan gi mu doon ñaanal yaayam moom mi soxna Anta Jàll, mu feddali gërëm gi mu leen gërëm ñoom ñëpp. Te bi seen bàyyi yéene àdduna it gis naa ñu def loo xam ne néew na ma gis ko def, wala sooy boo sax ma ne mosuma gis ko def. Yàgg naa def social ci daara ji. Bi laataa feebar bi law moo fi njëkk indi ay xéewal. Taxawanoo alal birri wa taqwa bi alquran waxoon ni wala taxawanoo alal ismi wal udwaani. Loolu gis nañ ko fi tey. Te moo di alquran dafa ni day leen dimbale konte ci njekk ak teraanga, waaye bu leen di dimbale ko ci noonoo ak bàkkaar. Nuyu mboolem ñi ngeen àndal, ràññeewu ma seen tur yi, caméraman beeg ñëpp, ak sëriñ Nasser Diouf di suñu doom di suñu jarbaat. Nuyu Sëriñ Saliou Diouf mi jiite Jawharu Nafis. Xam léegi laa ko woo rek, matul sax 5 minute mu daal bàyyi lépp ñëw. Moom it dañuy ànd, dañuy faral di ànd ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ndax liggéey bi ma Sëriñ Tuubaa dénk teg ko ci saay loxo fii ci gox bi, moom daf ma ci jàppale bu baax. Jig rek maa ngi moom a nekkoon ba presque ay minuit mooy seet bu ñu waroon a ñaanal mu dem Touba ak yeneen ak yeneen. Di nuyu sëñ Xaadim Cissé mi teew moom it mi ni toog, moom it ñu nuyu ko baax. Di nuyu sëñ Omar Cissé, sëñ Gora Seye ak ñëpp. Bi ngeen di dugg si xasida bi mu doon jàng moom mooy Matlaboul Chifaay. Sëriñ bi da cee wax lu am solo, ndax dafa def foofu ñaar, dafa am dan li mun sili dana wadaahi, waaye wa mun sili sifaay wa dawaayi. Ba tàmbalee foofu cant Yàlla mi nga xam ne dafa moo wàccee jàngoro, feebar, maladie, mais tamit moo wàccee li koy faj. Li mun sili danaa wadaahi, waaye wa mun sili sifaay. Kon ñun mënoon nañu sax bañ a sori, ñun waa réew Sénégal boobu bu ñu yemoon ci xasida Sëriñ Tuubaa yi rek réew wér. Ndax dafa dem ba ni boo koy jàng suba ak ngoon, wadum fil masaahi wa sabaa, wadum alay fil masaahi wa sabaa la wax. Boo koy jàng suba ak ngoon tanal sifaan wa falaa, il faut nga am saafara ak xéewal. Kon Matlaboul Chifaay taman néew ma ko jàng Matlaboul Chifaay, dama ne ko rek gan yi ñëw nañ leen teeroo xasida, mu ubbi yem ci Matlaboul Chifaay. Kon tabaarakallaahu nañ rafet njort bu baax, rafet njort bu baax. Waaw, ku sexel dalul de moom waaye war na sexel na war naa gën a dal ci xasida bi mu doon jàng léegi muy Matlaboul Chifaay. Sëriñ bi bi mu koy jàng, bi mu koy bind boobu mi ngi tawat tawat gu Yéeme sax, tawat gu yéeme la ba waxtu julli sax yaram bi day diis, waaye bi mu ko bindee ba jëfandikoo ko dafa daal di wér péng. Moom la sifaay boobu li ci nekk ci biir kenn laa xam nu mel. Sëñ Muntaxa digle na Matlaboul Chifaay bi ak wakaana àqan ak yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar mi mu dari ñi tax si dee fi ñu koy jàng Yàlla mën nañ ci musal. Kon Yàlla nañu Yàlla dàqal feebar bi, mu doon loo xam rek bu déwén ne ci nëgëni si dañ naan ah daaw da ci nëgëni si am na feebar bu ñu jaaxaloon, waaye Yàlla jël na ko ci lu gaaw. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Alxuraanu Karim, barke Sëñ Tuubaa. Comme ni sëñ Sall Diouf rek wax rek, faju rek ak fàggu rek, waaw, ak moytu rek, waaw. Bul toog ba mu ñëw sa xas naa xaay mu lay jaaxal, waaye da ngay loo xam ne mën na ko indi naki nuyoo yi ak yu mel noonu, ñu daal koy éviter. Di set set na Alxuraan moo an nazaafatu minal iman. Loolu yonent bi waxoon na ko ci hadiis, mu ne set dafa bokk ci gëm Yàlla, te wala yuhibbul mutatahhiriina, Yàlla bëgg na ñi set. Kon xam nga set tabaarakallah boo ko defee. Waaye li ñu jaaxal ci feebar bi de mooy loo xam ne dañu ni nit mën naa téye micro bi, bu noppee jox ko keneen, su ko téye am ko, wala nga dugg maanaam tata jàpp ci keneen. Man bi muy musuma gis feebar bu mel ni man. Kon ñi xaw ci am ñaaw njort tuuti ak fa mu jóge, waaye lépp rek Yàlla na sëriñ bi nga xam ne jug na jugaaleel ñu naxasal seeni pexe ñoom. Barke Alxuraanu Karim, barke Sëriñ Tuubaa. Di leen sant, di leen gërëm, ndax lii ngeen indil xale yi tey, xale yi aajo woon nañ ko lool. Am na sax ñu génn dem jàngi kaamil fa la ci kër sëñ Fallou Fall moo sëñ an sëñ Mati. Mais léegi lañ leen woo ne leen bu ngeen ñëwee bala kenn dugg na raxasu ba set ma ba doog a dugg, ndax kenn xamul fa ñu dem sax mën naa am koo xam ne am na ko fan maanaam ni pat te moom sax xamu ko fa. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, di gën a sensibiliser si xale yu baax. Léegi lay waxtaan ak ñoom ñi mën leen nañu fexe def xale yi doon génn ñu leen tibbal ay añ ci seen si ay kër, nañ leen fexe léegi ñu toog wut benn koo xam ne mën na di leen defaral ay añ ak reer, ñu jox ko mu dem marché di nduggi di leen indi di leen toggal ak reer, añ ak reer, ndax kenn rek bañ a génn ñu ko fay wàll mu ko fi indi. Loolu tamit suñu xalaat la bokk, léegi laa koy wax, mu ne ma waaw loolu de moom lu am solo la. Kon yal na Yàlla defar mbir yi, lépp lu ñoo tawfeex sëriñ bi ñu am ci li ngeen di dox nii, yal na leen ci Yàlla gërëm te gërëm ñu ci ñu fekk si barke Alxuraan karim, barke Sëriñ Tuubaa. Lépp lu dëng ci kàddu gi rek ci ñun suñu matali rek la, waaye buñ sañoon bi ngeen ñëwee ñoo leen teeru ak i añ, teeru leen ki xéwal, ay café Touba ak yépp tabaarakallaahu.